Kum wa rahmatullah. Ñun la daayira Asaabul Jannatu bu Réfane Ñaañaar, ñëw ci teew ci conférence ab sëñ Modou Mbacké bi, di ñaan Yàlla moo koy def ay conférence yi conférence 100 at yu tàmbalee ren. Di ko ñaanal gudd fan ak wér, naan ko bés bi am na solo, macha Allah. Njàng mi neex na, xale yi tari nañu bismillahi rahmaani rahim. Yàlla nañ ko def ay ati at daal. Kontaan nañu daal, bés bi daal, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ bu baax a baax, macha Allah. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, kontaan nañu. Nag ñun waa Ñaañaar ñoo ngi koy sant, di ko gërëm bu baax, di ko xamal ne bi mu fi mu ñu jële, fi mu ñu jëmee ko gën fuuf, parce que nag ñun boo gisee man mii, ku ne xam na ne kenn xamuma woon ci lii, waaye ginnaaw Yàlla ak ñi ma àndal ñëpp, wax dëgg Yàlla nag la fi sëñ Modou Mbacké ñëw, macha Allah. Fi mu ñu jële daal, fi mu ñu jële, wax dëgg Yàlla, macha Allah daal, fi mu fekkoon dëkk bi ak fi dëkk bi toll nii daal, wax dëgg Yàlla, am na changement bu bëree bëree bëri. Xale yaa ngi nii def seeni hôtesse bleu blanc, te lépp ci daayira bi la. Lii yëpp ginnaaw Yàlla, Yàlla ak sëñ Modou Mbacké la. Xale yaa ngi nii, xale yi Asaabul Jannatu yaa ngi ni la taxaw, ñii ñëpp xale yaa ngi nii, ñii di seg café, ñii di dagate soble, ñii daal ñëpp a ngi ci liggéey bi daal, macha Allah. Sëñ Modou Mbacké daal ñoo ngi koy ñaanal yokku ba yëg ko, gudd fan ak wér, macha Allah. Ñaañaar ca kaw ca kanam, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, ci barke sëñ Modou Mbacké. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax, am kontaante bu.